Na mais sa question moo des Saa Wolof. Guy Marius Sagna moom mi ngi xeexal ba léegi Didier Badji ak Fulbert Samb. Didier Badji ak jabaram Daba Diouf, nee na doomam bi ba léegi dañoo confisquer seen ay passeport ci ambassade de France bi nekk Sénégal. Nee na jox na leen ultimatum une semaine pour ñu restituer leen seen ay passeport.
Bon, France moom daf ñu yàgg yëpp ci lu demee noonu rek. Loolu lu mat a kii la, waaye di jooytu, di naqarlu jëf ji nga xam ne moo am ci man tamit. Ginnaaw bu kii jooytoo ba noppi, man ma jooytu, ndax ñun moom yonent yëpp la ñu gëm. Te dafa am loo xam ne ci France, ci Jeux olympiques bi, ñu caricaturé nataal boobu nga xam ne moom la Leonardo Vinci defoon ci Dernier repas du Christ. Ñu jël ko, jël ay genre borom ñaari tur yi, ñu koy wane ci jëf ju ni ñaawee. En tant que jullit di ceddu dëgg, maa ngi naqarlu loolu nga xam ne moom la ñu teg ci suñu yonent boobu bu sell boobu, yonent Yàlla Isa. Di wax ne humanité yëpp ñoo ko war a naqarlu. Te il est temps way gëm yëpp, moo xam muy juif bi, di chrétien bi, wala di jullit bi, ni ñun àndandoo di ñaawtu, di ñaawlu loolu. Parce que tamit jamono yi moom dañu bëgg a jël àdduna def ko muy yëfu jaabul quoi, yëfu saytaane. Bu leen neexee ñu jaamu liñ kii, mais sañu ñoo imposé ñun nga xam ne boo doon xool li fi nekk ci musulman ci àdduna bi ëpp nañ milliard. Boo jëlee chrétiens yi ak juif yi, lim boo xam ne tey mën nañ ne way gëm daanaka, bon, xanaa ñi seen gëm-gëm woyof nga ciy génne. Loolu daal maa ngi koy naqarlu fii, di encouragé tamit Guy Marius ci li nga xam ne maanaam moom Mohamed Sagna ci initiative yi muy jël di xeexal l'humanité laay wax. Fu mu toll loolu di taxawaay bu am solo, te yàgg nañ ko gis ci moom tamit. Mu doon loo xam ne nii li muy xeex ñëpp la koy xeexal, parce que mbir mi doonee sama yoon nekku ci wala concerné wu ma wala nangam ak nangam. Non, àdduna bi dafa nekk benn village planétaire boo xam ne ñëpp la, lu wokk kii xuri na kee. Faaw ñu defante noonu ci àdduna, parce que saay-saay yi, nitu saytaane yi, waruñ leen a bàyyi rek ñuy lëmbee suuf si. Te France nag dafay bëgg seeni njiit dañuy bëgg a jiitu ci lu mel noonu daal. Loolu moom maa ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax. Beneen nag bëggoon na maa noos ci Amadou Ba tuuti, soo ma ko mayee, parce que moom xam nga lu gaa yi xamut, yëfi tappale yi muy def la war a bàyyi.
Tappale ci ban façon?
Te it na ko tàyyi, na xam ne ñi nga xam ne joma leen toppoon ba ñu du mooyu Macky Sall, dëgmal Ousmane. Su doon xaalis rek, Macky du man ci ñoom dara. Te li mu yaakaar amut. Yaakaar ni nit ñi dañoo am déception bañ mën leen a kii tax. Te maa ngi seen daal rootum guddi mu muy def na ko ba tappale yi muy def, di dem di toog fii kër sëriñ di wane naan non, nañ leen war a bàyyi, lii dafa tuuti, ba pare di tirer ay ficelle, di wax loo ñii wala nangam. Beneen bi da ngay gis Waaye yow ci am na plateau yoo xam ne boo demee am ñoo boo tuddee Amadou Ba ñu lay bëgg a kii.
Daa muy wax loo tamit.
Am na ci yeneen parti politique yoo xam ne seen parti la yor wala nangam, dañuy rouler pour Amadou Ba. Tappale yooyu muy def, na ko bàyyi. Voilà, yooyu tappale, imaam wax na dëgg, na bàyyi tappale yi. Booy opposé da ngay opposé.
Ah, du ma fi tappale de, kooku sa kàddu la. Dama ne amul leçon bu ñu jox.
Waaw, loolu moo tax muy tappale. Loolu tappale la rek.
Waxam duñ ko defee. Imam mi.
Non, mais xam nga dafa nekk di manipuler nit ñi. Ku moytuwul sax bi ngi lay manipuler te yëgoo ko.
Moom Amadou Ba.
Maa la wax loolu fan yee. Bon, loolu dama koy garder pour man, parce que bëgguma saay-saay xam ne découvrir naa leen. Damay bàyyi ci bàyyi leen ci biir ba ci kanam.
Li ma jàpp daal mooy léegi mu wax lan la bëgg, parce que bu demee ci sëriñ si nuyoo, am na lu mu bëgg a.
Mais moom il l'a dit sax, nee na dina def sortie.
Non, Yooyu lay wax, ay tappale rek ci la nekk. Waaye bilaay war nañoo xam ba muy ba mbëtti ànd ak xeñam ndegam la mën a.
Non, je pense vraiment que Abdou Latif Coulibaly a été très clair. Document bi mu bindoon ci publier ko. Ba pare interview bi mu def yëpp après, ça a été très clair que Amadou Ba day mettre en place quelque chose.
Amul fit. Xam nga lii fulla ji mooy taxaw APR gi mu amee 34 %, xaw ma nangam. Raag fa ak Macky ba gàddu ndam li foofu. Ku mu taxawalati ne maa ngi ñëw, bu boobaa nga fagaru. Waaye boo ñemewut a jàkkaarloog Macky biir APR, lu mu la ci ëppale? Xanaa du yow la saboote wala yow la def lu la naqari, doo taxaw raag ak moom li ngay raag ak moom foofu. Dimbale ñu ci ay parti politique yi ñu fiy teg ana pili fini.
Kooku moo saraagul ba ñu ko tànnee def ko candidat ba pare, fexe ba faluwul, jéemi pexe en tout cas pour que mu bañ a falu.
Kooku koy wax dëgg Yàlla, dagam raagul ci bopp période du léegi lay raag.
Dootul raag. D'accord mami, sa dernière question bi ma doon laaj.
Ah yow nag gis nga.
Non, dernière question bi ma doon sax da nga di jigéen.
nag émission bi kañ
Abdou Khadre, émission day jeex yow tamit.
Waaw. Mais da nga di jigéen. Te fan yi coow lu rëy toppoon première dame bi.
Lu xew?
Namoon naa la, bëggoon naa la cee laaj. Ci saag beeg sañse bi.
Waaw.
Gars yi di ko critiquer, ah saagu 2 millions beeg 3 millions beeg yooyu. Yow en tant que jigéen, naka nga jàngatee kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko teg ko ci première dame?
Kan moo ko critiqué déjà?
Bëri na, Bougane ngay génn na, yenn Sénégalais yi génn, kenn ku ne naan saag bi 3 millions la, warul su yor saagu 3 millions te mu nekk la première dame du Sénégal.
Lu tax warul yor saako 3 millions?
Elle représente le Sénégal.
Daf ko mérité wul? Mérité na am yor sac bi 3 millions, mérité na toutes les faveurs yu jigéen yu baax war a am. Tout simplement, je pense que même s'il en avait les moyens, moom mu am moyen wu boppam bëgg ko jëndal boppam, waaye nag léegi nag xam nga man jigéen sax buy dugg ci polémique boobu mën naa ko comprendre. Par contre góor buy dugg ci polémique boobu, ça me pose problème.
Ah, lu tax yow tamit, mami?
Non, ça me pose problème parce que pour man dëgg-dëgg góor war naa yitteem, war naa mën a nekk leneen lu dul toog fii nag wax dëgg Yàlla di lijjanti ab saak lu muy jar. Te pour man yow góor ga na nga def ba xam njëg lu njëgub saak ba, loolu duñ ko lijjanti. Noo def ba xam ne saak ba loolu lay jar?
Da jëndal madame xam na.
Waaw, boo ci doon jëndal madame kay, kon amuloo loo reproché keneen ka ca des. Yow boo gestoo ne gees tudd saaku madame, xanaa boo xoolee ci sa parking oto war a xam ne yaa ngi dawal lu ëpp loolu 100 000 yoon ci ay millions. Kenn da laa dab ma ne la lu tax, parce que nekkuloo président de la République wala parce que yaa ko daw ñaqal ko sa bopp. Dans tous les cas, il faut arrêter. Pour man loolu c'est des débats de bas étage, amul sens en vérité. Hein, deuxième dame, première dame, qui leur dit que sac bi daf ko jënd? Ku leen wax ne sac bi mayuñu ko par exemple? Lan moo lan, pourquoi ñuy polémiquer ci loo xamante ne en fait c'est des débats yu amul benn sens? Loolu no sense la. Sunu première dame bu solul marque lu muy sol? Xanaa kay wax dëgg Yàlla li ñu war a mën a rafetlu mooy le fait que xëy na ñuy valoriser le tissu africain bu muy sol, wala que ça soit un couturier sénégalais bu ko ñawal, wala ñuy valoriser ak di jaay la destination Sénégal à travers la culture.
Ak saak bu Sénégal defar.
Loolu waaw, parce que Néné Yaya, sac bi nga xam ne moom la première dame njëkkoon yor bi muy ànd ak président, sagu Néné Yaya la, c'est une marque sénégalaise. Les montres Matidi c'est ak yeneen tenue couturier président ki koy ñawal, ñoom première dame yenn sol yi ñuy sol, jaay destination sénégalaise boobu, loolu moo ëpp solo pour man. Loolu ay détails la. Góor gu fiy toog nag di calculer naan sac bii diw lu muy jar, te yow nga xam njëgi sac bi, li ñu war a lu ñu la war a laaj yow mooy noo def ba xam njëgi sac bi.
Non, loolu jafe.
Bu fekkee da ngaa dem di ko jëndi, kon ce qui veut dire que loola war a mën a tax nga xam njëgi sac bi, ou alors da ngaa toog jël sa temps tapi Google xool ba sac marque Gucci à peu près ñaata la ñu wax la ñaata nga converti, toog di wax. Loolu itam am jot moo la koy may. Nañu élever le niveau sincèrement, ñu waxtaan ci loo xamante ne moo nu amal njëriñ. Sunu première comme sunu deuxième dame, elles doivent être bien habillées correctement bu ñuy dem di accompagner le chef de l'État ci yenn ndaje wala yenn yo rencontre yi. Pour man c'est pas ça qui est réellement important, surtout que l'origine du sac xamuñu nu mu demee. Donc tant que xamuloo l'origine du sac, lan moo ko indi, waruñoo mën a alimenter benn polémique boo xamante ne pour man perte temps la ak ay débats yu inutile.
Jërëjëf nga
Mais nag soxna Mami.
Waaw.
Moom daal wax ji man na seer, na jar 10 millions, na jar 15 millions. Na ko Sénégalais yi defar comme mën nañoo defar sac, nañuy valoriser loolu. Man daal loolu laa jàpp.
Sac bi ku ko defar?
Boobu du sénégalais de.
Voilà.
Bu njëkk ku njëkk ga daal la sénégalais defar, leer na. Waaye bii daal soit mu nekk false di jar 35 000 wala original bi di jar lay bu mu ci mën a doon rek, bu nekkoon marque made in Sénégal moo may dàqal te mën naa nekk.
Ah, gis
Mën naa nekk, c'est fort possible, mais encore une fois l'origine du sac, on ne le connaît pas, ça aussi.
La ci góorgóorlu rek.
Il faut que ñu bàyyi ko xel.
Man nag maa ngi doog a dégg nag ci nguur bii rek laay commencé dégg ñu naan origine bi.
Mais c'est vrai.
Non.
Mais nguur gële moom lu ñu wax rek dañoo sàcc.
Non. Non, taxawal.
Léegi ñu ngi commencé wax.
Imam, imam.
Est-ce que xam nañ fu mu jógee?
May ma ko. May ma ko.
Pourtant sànq wax naa ko ci Farba Senghor rek.
May ma ko. Imam, imam.
Naan leen fan la
Imam.
Mais du benn.
800 millions yi jógee, ñu naan ah
Ah,
Non, imam,
léegi nag xoolal nañ sac bi fan la jógee.
Il faut pas comparer, ce n'est pas comparable.
Imam. Imam.
Léegi man débat sac bi j'ai même pas compris.
dafa am lu dafa am lu soxna Yacine Fall wax muy lu am solo biñ ko.